Boobu c'est pas man
Ko si dugal de. Kooku moom dafa maa tax rek, moom dafa nekk sama xarit. Noonu la may def, bu ma dem may toroxal rek. Mooy sama chéri rek, kenn xamul genre moom mooy loolu wér. Noonu la mel, fu ma dugg mu génne ma kon muus loolu ma.
Quoi? Quoi? Nga tege à sa place moom.
Mais t'inquiète pas, naa géré kooku du kaa.
Gis nga man Fall.
Waaw.
Oh. Gis nga Dakar gi muy demoon fii bu yàggul.
Waaw.
Sicap laa wàcc, Sicap Mbao.
Sicap Mbao.
Sicap Mbao.
Waaw.
Xoolal naan kati kafe yi laa fa fekk, danoon naan kafe ba lox na saay.
Ah, man sëriñ laa.
Ah.
Man sëriñ bu mag a mag.
Mais yow naan kati kafe yi war nga leen di mën a faj as.
Man sëriñ Ceddo laa.
Sëriñ la.
Man maay sëriñ Ceddo bu mag. Sëriñ Ceddo.
Oui, xool ma fii nga ne yow yaay sëriñ la.
Man maay sëriñ Ceddo. Sëriñ Ceddo maa ngi nii.
Xam nga man dama nekk si yoon te man ay ceddo sëriñ ceddo yi man xam nga boo gisee si internet.
Parce que lépp laay faj.
Je peur daal si je peur daal.
lépp Ay ku la jinne jàppee wala ñu jinne mbaj la wala jinne tongoma la yooyu.
As man jinne mos na maa mbaj.
Ah.
Paa.
Na ñëw, bu ñëwee ma faj ko.
Man laa wax, man la jinne mos a mbaj nga naan ma bu ñëwee ma faj. Wax ji mooy lan as yow?
Dama koy liggéey di dama koy man la.
Waa béy su kooku moom war nañoo may jàmm parce que maa yow dara du ñu xaajale mooy loolu. Kooku nag bu mu moytuwul naa ko dóor fii ba damm parce que xaajuma si kawam. Waxal loolu nag naka dégg.
Mais loolu du kaa, yow kooku ni naa dinaa ko gérer.
Ah, kooku il faut
Kooku sama nit la, da ngay comprendre nga moom wéru xel mi neexul.
Il faut ma bàyyi ko quand même parce que.
Man jàmm moom moo tax xam nga nit moom bu la taxee tamit nag nit bu la Yàlla boole moom.
Commandé naa la iPhone 13 léegi yow tabaski bi yaa xool lu la neex wax la nga jëndal pour nga bàyyi kooku rek.
Gis nga daal as man fi mu toll nii xale bi jaral na ma lu ne. Yaa ngi comprendre man daal loo ma si jàppalee ma jël. Yaa ngi ko parce que bëgg na ma ba yemalewu ma ak lenn. Man daal fi mu toll nii moo ma gënal café, moo ma gënal daal man fi mu toll nii mburoog sooba teel moo ma ko gënal mburoog ndambe. Man foofu laa jëm fi mu toll nii.
Waaw.
Côté bii laa jëm daal.
Waaw, kon nan demaale nan demaale.
Moom laa doon seeti jiwaale.
Man moom mun naa bëgg naa génn mais dama amul lu ma sol.
Mais yow dama la mos a wax dara def ma ko. Boo amul yére ñëwal parce que mën nga wax man dama lay jëndal, xam nga man dama lay defal loolu si gën a tuuti xanaa.
Moom sama situation mooy loolu. Dama comprendre rek.
Non, man Bu ma rusee wax dara parce que yow jar nga ma lu mën di am ñëwal parce que mën nga wax ma defal la. Waaw, loo amutee rek yow loo la jaaxal rek ñëw parce que mën nga wax ma defal la parce que mën naa ko te yow jaral nga ma ko.
Waaw, gis Waaw.
Yow kay Fall. Man mën nañ fay occasion la sax ma présenté la parce que man daal bëgg naa ko bëgg goo xam ne aw ma ci moom sago.
Ay waay, ay waay.
Gënal na ma, moo ma gënal sama ndey ak sama baay, moo ma gënal lépp lu ma am. Xoolal Yàlla bu noonu ma dundal 4 ans dee ma dund 3 ans dee ngir moom.
Dinaa si yor yeneen 4 ans wala yeneen 3 ans ndax jinne yi ma yor.
Ah.
Incha Allahu. Man rek, man Serigne Gàtte rek.
Waaw, ku la am tamit lu ngay waxati tamit ah.
Waaw, baax na kon sant loolu la kii moom dinaa ko refale bul wax dara naa ko mu may ma jàmm naa ko taggal ay maamam.
Waaw, il faut nga bàyyi ko tamit parce que.
Kooku de jàpp ma ko xam nga rek. Xam nga nit ñi moom.
Sama comme ça la maa yow ñu war a.
Xam nga nit ko ma toll rek su ko moom ma lool ma ngay waar.
Xale moroomu du ma moroomu xale du ma moroomu como dinaa la ko jàpp dinaa la jàpp non.
Boy.
Lu xew demee.
Boy. Bébé.
Man sama bopp ñëwati.
Bébé.
Woote wax dara ko.
Eh te teggil sa loxo sa gémmiñ.
Mën naa rek sànq lépp.
Yow booy daa def fii yow. Sa réew mooy woon sama dajewuñ fi barki di moo jaay ma ñaf la.
Nga saa yow da ngay bëgg a ëppal dégg
Kan moo bëgg yow? Ba yow xool nga ma yow. Xool nga sama kanam.
Damay bàyyi moom mu noppal nga.
Ma gees ma fi mu dama bëgg nga gees ma normalement. Yaa ngi may gees est-ce que gis nga barke Rasulullah ba ma mooy koo yow. Booy. Kaay dégage fi.
Yow mënoo
Eh yow te xoola bee yow gis nga yow boo moytuwul yow cere ji ay Amul maa ngi ñëw léegi.
maa ngi ñëw léegi.
Amul poñe yow gis nga boo ma moytuwul cere ngoon ji di nga ko arrêté léegi. Xam nga
Ay gannaaw lay
Maa la ko sonal di ngay baadoole rek.
Yow gis nga xoolal doxal doxal. Xool ko kàttan yu nar yi sa kàppi nettutu yi boo fi ñëwaatee yow damay ni rek kaani fii boo ma la boo ko woowee ma noppal yow bii kay am ñoom yow chaque jour rek ma yebbi yow gis nga boo ma moytuwul barke Rasulullah ci baawu lal bi laa lay yeew dagaj.
Xanaa ki xanaa dama ne la xanaa ki ngay yeew ngay takk.
jël caabi ji tàkk jut ko samay
Rek maa takkagu yow relation rek nga bëgg maa rek yow moo takkee fu mu jëm.
Takkee naa la baatin bi.
Yow ni nga mel bon na yow fu mu dugg nga fekk.
Yow mi nga mel la bon yow man bu ma merde ci loolu.
Mais maa ngi Bëgg lu mu am tabaski jël solo su solal la.
Man maa ngi ne ngi am dàll yu ma la jëndal man. Ah.
Mënuloo ma dara yow.
Sonn naa ci joxam ci cere ah bu ma
Kii iPhone bu ma préparé lépp da nga kaa bëgg a yàq.
Amul dugg kaa bëgg a dugg ci kër gi yow. Xool ko muy njokke njokke di mel ni mari indo nii. Yow ba ma moytu sama diggante ak yow. Gis nga sëriñ kii.
Waaw, ku baax.
Ku baax la.
Jigéen jaru ko.
Mu ne.
Nax nga lax moom rek.
Kii yow ma la gënal. Moo ma gënal say jinne.
Nga wax ni.
Moo ma la gënal say jinne.
Laa ilaaha illallah.
Ay laay laay la doxal sa xaj yow. Gëmatuma la. Sa kurus ngay mel ni kande nii.
Lay xalaat séeri ma jooy di la xalaat urul ay ni nga wàcc ci teer Yàlla def na ci man ngay teer kon séeri kaay mu leer.
Soo xamoon ni ma la bëggee, may naa la sama bopp soo bëggee, soo bëggee won naa la téléphone jëluloo.
Michael Jackson moo lay daaneel, maa lay jox cere ngoon di la dundal, di la jox meew ak ñetti tur sa saadi bu tolloo nii maa tax ah bëgg maa jëndee xale yi su ma mer ñu ne war a cokkri baaw ñu ne war a seet